Fall kenn du moom, daa gën daa riis maam Cheikh Ibra. Seydi Ibrahima Fall nag mu ngi feeñe jamono ci Touré Atoumane Fall ci atum 1855, ñu dëppee ko maam Ibrahima Ngoone Njaay. Moom nag dafa nekkoon Kajoor, nekkoon mbokkum maam Amadou Fall Rokhaya, bari woon xam-xam lool nag. Moom tamit maam, moom itam maam dafa wattu woon ci alxuraan, dafa wattu woon ci alxuraan lool sax, macha Allah. Am na lu mu jàngal sax waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall maam ci téere xam-xam yi. Moo tax ñu tuddee maam Cheikh, moo tax ñu tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Ngoone moomu tollu maanaam ci atum 1855. Loolu lépp nag mu ngi tombeek 1855. At moomu maanaam daa tombe ak bésu gàmm ci guddi, te gàmm googu dafa tombe ak lundi sax, mais ci xaaju guddi la Cheikh Ibra gane àdduna. Bu ko defee maanaam talaata ji day daal di tàbbi si, day daal di dugg si. Kon bis boobu la Cheikh Ibrahima Fall gane jamono. Du bis maanaam bis bu laab la, bis bu sell la, doon guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi, te it moo bés ba nga xamante ne moo gën ci bés yi, ndaxte sana ki nga xamante ne moo di imaamul mursalina xaatimu nabiyina gane woon àdduna mooy bésub altine boobu. May nag sa xaaju guddi la Seydi Ibrahima Fall daal di gane ci àdduna. Maam Seydi Ibrahima Fall daal di feeñ jamono ci ay anam yu kéemtaane, ndaxte néew na ay góor yàlla yu feeñee noonu ci jamono. Ba tax na am na bés mu ne maam Atumaan Jóob, ne ko Atumaan, mu ne ko Fall, mu ne ko jigéen ñaata weer lay wan na lor? Mu ne ko ah Fall, dégg naa ñu naan 9 ba 10 at. Mu ne ko juróom-ñeenti maam Seynabu, juróom-ñeenti weeru maam Seynabu Njaay de mosuma ko yendu, mosuma ko it fanaan ci moom benn bés. Maam Atumaan ne ko ah Fall, noo doon def? Mu ne ko bu guddi jotee maa ngi ci pays yàlla yi, su bëccëg jotee maa ngi diggante